Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, mbaa yaa ngi ci jàmm ba? Ñu tàmbalee ci Fadlu Ngom, mu wax ne dafa bëgg xam tabiam, saraxam ak li nga xam ne moo ci aju. Moom Fadlu Ngom, bu ko defee nag day xam ne moom tabian bi mu am dafa nekk suuf, maanaam tabiam suuf la, étoile am nag nekk zuhal. Bu ko defee moo tax moom mën na am parcours bu xaw a metti lool te xaw a jafe, mais nag su góorgóorloo du ñàkk Yàlla mën na ko dimbali, defal ko sutura, defal ko jàmm ak teraange. Yàlla na ko Yàlla def. Étoile bi zuhal la, waaye nag bu yeboo mu fonk sarax ceeb wala këri, maanaam bu wutee 7 kiloy ceeb wala 3 kiloy ceeb, mu wut mbuusu këri ñu tol noonu, loolu baax na mu di ko saraxe. Su mënee aussi di saraxe ñaam bi ba tey baax na. Su mënee saraxe dugub ak mboq tamit ba tey baax na. Bu ko defee étoile am yi ma jot a wax yëpp daal, lu mu ci fonk rek baax na incha allah. Bu ko defee étoile am boobu dimanche bi day génn incha allahu taala 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Lundi incha allahu taala day génn 8 heures, bu demee 3 heures lay dellu si. Mardi incha allah 12 heures benn yoon lay génn. Mercredi incha allahu taala 9 heures, après 9 heures day génn 16 heures. Jeudi incha allahu taala 1 heure benn yoon boobu rek léegi lay génn. Vendredi mu ngi génn incha allahu taala, bu soobee Yàlla mi dara tawut, vendredi bi incha allahu taala, bu soobee Yàlla mi dara tawut, 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Samedi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Donc kon Fallou Ngom, mbir maa ngi noonu, Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërëjëf. Boo defee rek ñu jàll ci ki topp incha allahu taala.